Jullit te ba léegi sax ñun fii Afrique de l'Ouest moo jullit Afrique centrale. Bu weer bi feeñoon Zinder fële si Niger, tubaab bi télégramme la doon def, yónnee ko gouverneur général Saint-Louis, ne ko waxal nit yi ñu wori. Sëriñ yi, waxuma seen doom yi fi nekk de, sëriñ yu mag yi ñoo fi nekkoon, ñoom ñëpp doon wori. Ba xam nga fi xam it Alaaji Malick moo fi nekk, El Hadji Abdoulaye Niass, Cheikh Amadou Bamba, ñoom ñoo fi nekkoon. Tubaab bi envoyé un télégramme ne leen woor bi jot na, woor leen, ñu woor. Woor yi jot na, woor leen, ñu woor yi. Sénégal mu commencé am ay deux fêtes, deux Korité, deux Tabaski, yàggul. Temps colonial mosuñu am deux Korité, deux Tabaski. Léegi man coow li mooy tubaab bi moo gënoon dirige, moo gënoon gérer diine bi wala après indépendance? Kon lan moo fi yàq suñu diggante? Ba après indépendance 1960 sax, ba fi mag ñi nekkee laa wax, mais fii problème bu ñaari Korité, ñaari Tabaski bu fi am.
Est-ce que du responsabilité moo manqué kon?
Waaw, man dama gis ne dafa am leen li nga xam ne xeexu mag ñi la woon, waaye mujjul jëmm, mujjuñu ko jëmmal, muy xeexu am benn conseil islamique supérieur. Li mag ñi amoon nañu itte bi, demoon nañu ba taxawal ko.
Xanaa Jeewal moom néewul ci asamaan si, Jeewal néewul Malakoot, Jeewal néewul Conakry, Jeewal ngi nii tout près. Ñu ne la à 1895 fi la Sëñ Tuubaa jàmmaarloog nasaraan bi, mu ne ko doo fanaan, mu ne ko daay fanaan, doo yendu, mu ne ndigal li ma jot ci sama boroom mooy fanaan. Defe naa ko ay espèces yi wër yori fetal na la doo fanaan, nga ne danaa fanaan ci biir xur wi tañ jot ordre, te du n'importe qui moo la jël si, ndax Leclerc mi la jël si booba dafa nekk gouverneur bu Louga. Bu la tubaab bi mënta joxar bi fetal na la jógal, nga ne du ma jóg, ab tubaab du la wax weer feeñ na, ab tubaab du la wax woril. Sëñ Tuubaa bu nangu woon woril ak wooral du sañc Tuubaa. 1886, 89, 88 bi muy sañc Tuubaa, tubaab yi yónnee nañ ngir bañ Sëñ Tuubaa sañc Tuubaa. Du ko jaral génne Mbakke Bari it ba mu jàmmaarloog ñoom it day négocier dellu ginnaaw, te teewul mu wane fag dëgër. Jeewale ngi nii moom Sénégal nga dëkk du ko fenn, dégg nga turu Jeewal, loo ci bëgg a weddi ak tay taylu rek la. Te yoor yoorub Jeewal gis nga ko, boo ci xamul dara bi du gis télé bi ñu annoncé màggalu Jeewal, xanaa war ngaa laaj histoire bi lu ko waral, ñu ne dajeeg Sëñ Tuuba ak tubaab bi. Te yëgal nga sa bopp ne tubaab yi ngay sukkandikoo ñoom bind nañ ci seeni archive wane leeraayu Jeewal ne keroog am nañ tiitaanga joo xam ne liñ gis mu def renfort pour ñëw taxaw ci wetu Serigne Touba, xamuñu lu def loolu. Bu la loola jaaxle, am na béréb bu ñuy wax Ndar, 5 septembre bu set murid di takki wata di màggali, ñu ne fu ñu jëm 5 septembre, ñu ne suuru sisma Cheikh Amadou Bamba ci biirom Ndar, mu julli fa ñaar rakka. Ku taxaw ci kanam gouverneur julli ñaari rakka yoo xam ne 45 minutes la durée, ñu tegal la taabal, tegal la këyit nga signé xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kooku tubaab du la jox weer wooy woree, bu ko nangu woon du dem fenn Bamba.